Quart de finale ndeysaan. Waaw waaw, Léo ak ki nga xam ne moo di Mon bu Fimela. Waaw waaw, jëlante nañ. Waaw waaw, Léo ngoy jéem a jël. Waaw waaw, Léo Boyar ak ki nga xam mooy Mon bu Fimela. Waaw waaw, zongale wëndeel tegaat. Waaw waaw, Léo Boyar ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Mon Fimela. Léo jël na tànk ba. Waaw waaw, Mon bañ na, rasu na ba jeex. Waaw waaw, oh, daan na ko. Léo daan na Mon. Waaw waaw, diggante Aba Seck ak ki nga xam ne ndeysaan mooy Ablaye bu Ndianda. Waaye Babou Sarr ak Boy Fadial. Waaw waaw, Babou Sarr nekk si digg géew ba nale ak Boy Fadial mooy borom ngemb lu weex li. Aba Seck ak ki nga xam ne ndeysaan mooy Ablaye bu Ndianda. Waaw waaw, wàq na ko. Waaw, saa waay jël na tànk ba, takk na ko, takk na ko, jëm ak moom, moom Babou Sarr caxabal ba. Boy Fadial résisté na ba jeex. Waaw, Babou Sarr takkaat na ko, dajale ko, rof na ko caxabal ba. Waaw waaw, saa waay bañ na. Waaw waaw, Babou Sarr ak Boy Fadial. Aha, waaw waaw, ñaari njool lañ ndeysaan. Waaw waaw, combat bi ngeen di gis tamit Abou Asef ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Ablaye bu Ndianda. Waaw waaw, combat ngi saf neex ndeysaan. Waaw waaw, Babou Sarr ne la waan na sa tànk ba. Babou Sarr ne la waan na sa tànk ba. Boy Fadial mi mën na bëre. Waaw, bëre nañ ko ci lu neex. Waaw waaw, waaw waaw, Babou Sarr daan na ko. Waaw waaw, daan na ko.
Préparation finale, waaw, final raw gàddu dox si diggante ki nga xam ne ndeysaan moo di Brosse borom Marfa Foko. Waaw, ma lay rey de. Sa caay baax na de.
18e édition tena mbiya xay.
Waaw, Brosse Babou Dieye ngay taal ndeysaan. Ay waay, ay waay, ba pooju duñ lakk. Kel waage jeg. Waaw, lim si taal nii. Waaw, final o yàlla Brosse Babou Dieye. Maa ngi nii de, ragal ma loolu. Final o yàlla ndeysaan, préparation final. Waaw, Mame Fadé ak Brosse Babou Dieye, final raw gàddu ndeysaan. Ki nga xam ne moo jëloon meilleur raw gàddu ndeysaan l'année passée ak ki nga xam ne ren da see teg tànk, diggante ñi Guy gi Jilaas laay wax ak Mame Fadé ak gaay yi, kan moo si taxaw? Ho waaw, préparation finale baa ngi noonu. Waaw, ca mystique ba la. Waaw, diggante Marak Diofior à domicile moom Mame Fadé. Oh.
Ye a njom ne ino fop.
Première demi-finale tànk Léo Boyar ak ki nga xam moo di Ceeb bu Joal, noonu lay demee saa su ne fii si Diofior.
Kaaga rek.
Léo Boyar ak Ceeb bu Joal.
Wax dëgg fa Yàlla.
Léo Boyar.
Xay.
Ceeb bu Joal.
Contentement fe jeguma waagino nat to fogaam e oxu refna amateur meke xaye.
Bata Malo.
Naaga wala fo kuna ten jego. Kon o fogole i njoka nuun nuno fop a njal, njoka Aladji Sarr a njal, parce que o kiin tiga waran to fi'iran, o kiin a jega ma fodoona fi'iro ke waronga. A moofanga ba décorer a Mbayang, a ɓaato décorer a Mbayang bo trois fois, cela veut dire que o kiin oxe no ke te jala, o geenooxanga na keenale rek te moƴo sentir a xooxum no ke te jala, a moƴo fi teen fula fayda. Faley fe maya koy to mba ten wiin we soxla'u. I njoka fop a njal, njoka amateur ke a njal andoona yee mu refeerna maaga o kiin a inooru pour a fuudiid njom ne Jalki Jeg. To fogaam ee Jalki Jeg 18e édition i ndewu, kon ka saxna ref ndigil a ref saay fu Jalki Jeg a mbakna gara ko lay kay ah saison fe ren.
Waaw, Ceeb sàcc na tànk ba, Léo dina ci génnam déet? Waaw, coppatante yéen. Waaw, dëj na ko. Waaw, Ceeb en finale, Ceeb en finale, nee na nañ ko tegal xaalis foofu. Waaw, final ndeysaan raw gàddu diggante Mame Fadé mu def ngemb lu noir li dëkk biir Diofior woon ni ginnaaw ak Brosse Babou Dieye borom Mor Fa fo ko feral si ki nga xam ni moo di. Waaw, daagu na wuti ko, ku nekk sànni nga sa tànk diggante tànk. Waaw, neen leen ndànk ndeysaan. Waaw, arbitre sifflé waan na. Waaw, Babou Dieye leen jàkkaarlool, Mame Fadé wàcc na si suuf. Waaw, daaw Mame Fadé la axlu lamb Sénégal daa di joxoon li nga xam ne ndeysaan moo di képp lum jël drapeau si raw gàddu. Ren nag Babou Dieye ngi def ay preuve am, Guy gi Jilaas mu ngi def ay preuve am. Seen diggante la ne ñe. Waaw, xam na ne saa waay tànk yi lay bëgg a jël, moo tax mu wàcc sëpp ay loxoom ndeysaan. Waaw, sigil wala day jël tànk bi wala ki pied droite, ki pied gauche. Sigil ndax moom day bu sol day takk, bu sëggee du arrangé Babou Dieye, ndax moom day dëbb naax, day takk, day xar. Waaye Mame Fadé tamit.
La ilaha illallah. Lu arbitre di wax, lu arbitre di wax? Saa waay daanu na, dar na gémmiñ ga moom Brosse. Waaw waaw, xale bi Diofior ba jël na ko. Waaw waaw, des na biir Diofior. Waaw waaw, gaa yaa ngay wut si suuf si mi ndeysaan. Waaw waaw, raw gàddu ba des na biir Diofior ba doo jeexal suuf si. Wooy, dinaa réew a dee tey. Waaw waaw, sama mbër bi daan na. Waaw koni wayo.
C'est organisé comme ke farna ne njom ne i organiser a xaye, maire fe commune ne, oxe andoona yee ten jiite o commune ne a teew meen. Donc a cooɗit meen aussi kaddu keke monsieur le maire a cooɗitna. Foogaam ee jalki jeg a jega njukal na de waroonga a nomit vraiment, parce que en guise de reconnaissance, vraiment i content na teen a paax a paax no gon président. Donc i njoka a njal a paax a paax a paax. Voilà, monsieur le maire, a jega ke jeune ke Darou mbugonga a lancer koy. Axa ren i nde ndaa en direct i cooxkang o ten édition fe mbaan inchallah. Monsieur le maire a laya janganaan a yiif. Voilà, njom rek a yo'nooxa, ndaa tout ce qui est matériel fo andoona yee a waaga.
Waaye lii loolu Idi defaral micro bi. Waaw waaw. Junior boo teewoon kenn dàqu la bëre ndeysaan, am nga quatre appuis. Waaw waaw, waxoon naa la danga daan. Maa la wax loolu, da lay daan. Ndiol daan na tas yaakaar, xamoo ko, da lay rey. Yaay boyo.
Waaw waaw, John Lass war na ko ndomba, daan na Cheikh Omar. Waaw waaw. Tas Yaakaar ak Pa Demba Djifir. Maanaam Tas Yaakaar ak Pa Demba Djifir sax, ndeysaan, maa ngi juum. Ndijaayu Tas Yaakaar kon ak Pa Demba Djifir, moom Fils de Battling. Waaye naa la xamal Fils de Battling, ay boo xamoon Pa Demba Sanokho borom Djifir. Waaw waaw, jàppante yel mu bañ. Waaw waaw, jël na ko. Waaw waaw, Fils de Battling mboot na ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Sifle waat na ko. Waaw waaw. Waaw waaw, bu gaaw ba. Waaw waaw.
Final o Yàlla ndeysaan, diggante Thieb bu Joal ak ki nga xam mooy Babou Sarr bu Diofior. Day des Diofior wala day dem Joal, si kanam lay leer ndeysaan. Waaw, Thieb moo ñëwoon ginnaaw, Babou Sarr lañ jàkkaar lool. Di wax ne raw gàddu bi doomu Diofior a ko jël, waaye poids lourd bi amul doomu Diofior, waaye poids léger baa ngi noonu sa final ba ndeysaan. Babou Sarr ak Thieb. Waaw, Thieb dem na, Babou Sarr génne na ko. Waaw, dañuy dem ñoom ñaar ñëpp, Thieb du taxaw. Waaw, Mbalka daa siisu ndeysaan. Waaw, Thieb dem na, buum na ko. La ilaha illallah, jël ba yomb na. Ah waaw, des na biir Diofior. Waaw, de première demi-finale baa ngi noonu, ñoom ñu ngay jaayu ndeysaan. El Hadj Ndiaye John Lass ak ki nga xam ne moo di Fils de Baline Siki. Première demi-finale, John Lass Moro Ahmed Sangot bi ak ki nga xam mooy Fils de Baline Siki. Waaw, daan na ko, wër na ko ndomba, Fils de Baline génn na ca. Waaw, El Hadj Ndiaye jàpp na ba mu dëgër, waaye Fils de Baline jàppul. Waaw, John Lass ak ki nga xam ne mooy Fils de Baline, gaa yi naan ko Yékini. Waaw, jël na tànk ba. Waay, Fils de Baline boot na ko. La ilaha illallah. Waaw, final baa nga noonu, waa Njaabu ko la wala lan? Top 5 ak John Lass, astafurlah, Top 5 ak Ndiol bu Sana. Top 5 ak ki nga xam ne moo di, waaw, Mbalka nga noonu di romb ndeysaan. Waaw, Ndiol bu Sana, Ndiol, waaw, jël ko, jël ko, jël ko, jël ko, jël ko, daan na jarbaatu Fils de Baline premier tour. Waaw, final o Yàlla ndeysaan, 15 lañu woon ba des ñaar. Fils de Baline Siki ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Ndiol bu Sana. Ndiol bu Sana moo daan premier tour ki nga xam moo Tas Yaakaar, jarbaat si Fils de Baline. Waaw, ñu xool ba xam Fils de Baline day fayeeku revanche par procuration wala. Waaw. Waaw, le 13 ndeysaan, le combat gagnant. Gandia Fama da say bëre, Serigne Ndiaye 2 da say bëre, Ordinateur da say bëre, Ama Ngoundiane da say bëre, Ngor Ñaax da say bëre. Waaw, Jax moo dajale noonu nga yi ndeysaan, 100% ndeysaan, les lutteurs traditionnels, benn takkusaan foofu sa Iba Mar Diop. Waaw, doomu Fara Bugg bi da say bëre, Yàlla Sinig da say bëre, jël na tànk ba. Waaw, wër na ko ndomba. Waaw, la ilaha illallah, rey na ko mbot. Fils de Baline jël na lamb ja.